Leen ma faal.
Démb Diomaye am na lu mu wax devant tous les Sénégalais ci parti bi ak ci Diomaye, ci coalition Diomaye Sonko ak ci digganteem ak Ousmane Sonko. Bu dee régie pare na, mel vidéo bi Sénégalais yi ñu xool ko balaa ñuy ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, dem leen. Pëtëxoo day am ci ñaari way jiitu yooyu, suñu way ñaari njiit yooyu, pëtëxoo dafay am. Yaakaar naa ne xibaar bi, les Sénégalais bindal leen ma ko ci commentaire yi, c'est à vous de juger. Dégg ngeen ko, bal ba tàkk na, xibaar ba rot na. Du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko, yaay fa bu ñuul borom barke set naa du ma wax luy les Sénégalais. Dugg leen woote, dugg ci commentaire yi. Nee naa leen yéen a may àtteeg Sénégalais yi. Man ak yéen yàgg nañu, xamee naa xamee naa jaalo 24 man ak lii. Man dañ may jéey may wax, kenn mënu ma tere xul Yàlla. Maa ngi tàmbali ci Yàlla, yem ci Yàlla, doyloo Yàlla. Kon mbokk yi, ay ca daal dinaa door voyage bi commencé na, ma daal di la prédire sa maanaam li am na Yàlla xam, waaye Yàlla am na ñu may li am. Moo tax saa su ne du ma jóg di diglay sarax, di joxe yóbbalu bi. Saa yi ma toogee dama diglay sarax, di joxe yóbbalu bis bi. Je suis toujours copié nag, waaye jamais égalé. Fii pëtëxoo day am ci ñaari way jiitu yooyu, suñu way ñaari njiit yooyu, pëtëxoo dafay am. Yaakaar naa ne xibaar bi, les Sénégalais bindal leen ma ko ci commentaire yi, c'est à vous de juger. Dégg ngeen ko, bal ba tàkk na, xibaar ba rot na. Du magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko, yaay fa bu ñuul borom barke set naa du ma wax luy les Sénégalais. Dugg leen woote, dugg ci commentaire yi. Nee naa leen yéen a may àtteeg Sénégalais yi. Man ak yéen yàgg nañu, xamee naa xamee naa jaalo 24 man ak lii. Man dañ may jéey may wax, kenn mënu ma tere xul Yàlla. Maa ngi tàmbali ci Yàlla, yem ci Yàlla, doyloo Yàlla. Kon mbokk yi, ay ca daal dinaa door voyage bi commencé na, ma daal di la prédire sa maanaam li am na Yàlla xam, waaye Yàlla am na ñu may li am. Moo tax saa su ne du ma jóg di diglay sarax, di joxe yóbbalu bi. Saa yi ma toogee dama diglay sarax, di joxe yóbbalu bis bi. Je suis toujours copié nag, waaye jamais égalé.
Acca mbokk yi, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni weddi gis bokk ci te Olof Ndiaye daan werante xuuxaan tekki tuba. Yaay Fall, ci ban àll nga nekkoon ak lan nga gisee diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ba nga taxaw ci sa live TikTok nga ne kat diggante bi fi mu toll nii daanaka taxal ko bi daanaka mi ngi leer naññ fi mu toll nii?
Man alhamdulilah ala kulli haal. Du man lépp Yàlla, ndax wax li am li xam suba Yàllaa ko xam. D'accord, mais am na Yàlla am na ñu may.
Dëgg la.
Loolu dama koy wax, waaye di la wax ne la ba may wax loolu ci moment yooyu ma fekk maa ngi teg sama lay 113 di live. Ci biir live bi la ma déey. Xam nga ku ma dee?
Comment la dee?
Jean moo ma dee ne ma réew mi day yëngu nañ yeexara bu Ndakaaru.
Jean mel ni
Jean sama rawaan borom Cap Manuel. Ma sànni pétaaw yi daal di yëngal. Boo ma gisee sax maa ngi tim pétaaw bi, maa ngi live, maa ngi yëngal. Ma ne leen ñu dee ma ne ma réew mi dana yëngu, waaye ñaari njiitu réew yi ñu pëttaxoo nañ liggéey, jaxase nañ leen, dëddale nañ leen, jaxase nañ leen, coow ak yam.
La ilaha illa.
Suñu ñaari njiit yi dañuy woroo.
Dañuy tàqali ko.
Woroo woroo bi may ku ne daa soo yoon. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Sénégalais, c'est pas moi. Ma ciy sant Yàlla bu baax, ndax wax bu yegg Yàlla la neex, lépp Yàlla sama borom, du sama jëmm, ndax man a mën a wóoru tama du ma fëgg dënn. Voilà, donc mi ngi noonu.
Mais sànq bi ñuy commencé da nga sargal jigéen. Te boo xoolee li nekk diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, dafa am jigéen bu nekk ci biir, muy Mimi Touré. Mimi Touré moo jiite Coalition Diomaye.
Yaa ko tudd de, yaa ko tudd de, yaa ko tudd.
Kooku tey jigéen.
Dama ne la.
Waaw.
Jigéen ju ñuul ji nañ ko moytu. Yaa tudd kooku de, yow la. Mais man li ma wax dafa leer. Dama ne jigéen ju ñuul ji dañ ko moytu, dama ko codé, ndax man fu ma waaye woo mu bi dama histoire
dafa ñu benn dimension, mais Mimi Touré moo nekk diggante bi daal.
Dama ne jigéen ju ñuul ji ci seen biir nañ ko moytu. Yaa fi tudd ndaw soosu nag, tudd coalition. Kon anam wax bu yeggee dof yooyu nopp yi koy dégg, wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wéer, nañ ko moytu. Benn ñaareel bi, mystique bu métti daf cee nekk. Waaye ñeenteel bi, nañu bu ñu fàtte ni maam Yàlla àndul ak kuy tooñ, maam Yàlla àndul ak kuy wor. Kon man am naa xel mu dal, am yaakaar du rafet ak gis-gis bu rafet ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Na delluwaat xelam ci Yàlla, dellu rek, te ku am ixsaan dellu jaa toogaat ci boppam rek, dellu rek, bàyyi lépp ci Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla rek a Yàlla. Li ñii place bi jàll rek, ñii place bi jàll rek lañ fi.
Sonko moom actuellement lan la war a yëg moom, lan la war a sentir actuellement nii?
Waaw, xam nga Sonko du sant dara. Ku am jaamu Yàlla la. Ku am ixsaan la, ku am nu ñu ko waxtee sax.
Gëm-gëm.
Borom gëm-gëm la, ku am ngëm-ngëm la. Man toog naa fii plateau Seneweb il y a 7 ans, Kër Salam Fall, man leen di nuyu de passage, émission Multimatin. Ma ne leen gisuma guma Sonko ci bopp réew mi.
Gisu ko Sonko ci bopp réew mi.
Boobu temps, 5 ans avant, 2 ans avant coowal ay Sarr Sonko. Ma ne leen bakkan yu bëri day rot, da bëri day tuur, réew mi day yëngu. Tàkk-tàkk yi dana bëri. Ci biir tàkk-tàkk sax rawaan bi mi ngi may xamal jamono yi lakk-lakku marché yi dana tàmbaliwaat de.
Ay yaay Fall.
Lakk-lakku marché yi dana tàmbaliwaat, yaa ngi may dégg.
Ma dellu di la wax ne la.
Waaw.
Gis nga ma y a 7 ans ma def ko émission ne gis ma Sonko ci bopp réew mi. Les patriotes, ma leen di nuyu sa passage, parce que fii ku nekk ñu jóg, ñi di ma saaga, ñi naan ma baal lii, bàyyi laa, on m'a traité tous les noms d'oiseaux. Ma nangu ko. Dem leen, bu ngeen demee tapé leen Yaay Fall bu ñuul Seneweb, dinañ gis plateau boobu, plateau bu am solo. Ah donc voilà, donc man nee naa leen du may fas commentaire fi ma jëm, ñemee naa ko, te li may wax ci pèse bien mes mots, li wax xam naa ko te ci xam-xam laa ko teg. Dañ may wax may jot, te lu ñu ma wax ma jottali ko. Kenn mu maa terex ci mim réew, Yàlla seede na ko. Parce que Cheikh Ibra. Kon nga gis ni bu ma ñëwaatee ci sa question, nga ne ma boo gisee li xew, te nee naa jigéen a nekk seen diggante. Jigéen ju ñuul ji dañ ko moytu laa wax, waxuma ki ne seen diggante. Jigéen ju ñuul ji, man dama wax directement.
Dëgg la.
Je parle pas indirectement. Jigéen ju ñuul ji nañ ko moytu. Lu ñuy njaaga moom cala cala njaag la, te mystique bu métti def ci yéen ne. Comprendre li may wax, son président, son excellence war a ko, parce que moom saltige la, mooy borom mi ngi noonu. Saltige la, mi ngi noonu de. Gis nga ko, gis nga leen, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yéen a gisandoo Sénégalais, voilà, c'est à vous de juger. Ah, sa technicien bi dafa aay, macha Allah. Ma dellu di leen wax ne leen moom Njaga Ñaaw la dëkk, xam na mbir yi ni mu demee. Waaw, waaye di ko wax ne ko na def pas de recul, xoolaat entourage am, defaraat toogaayam. Waaye dafa am benn mot sénégalais yi enregistré ma lii ngeen sa dama bëgg man toujours vaar, man du ma mag bu xamoon naa ko, mag bu waxoon naa ko. Dama ne Ablaye Wade, son excellence, Yàlla fi yàgg ci wér.
Amiin.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanalaale Yàlla Macky Sall mi nga xam ne mi ngi jëm. Man je suis pas politique ou politicienne, mais je suis porteur de voix, je suis citoyenne sénégalais, yor carte internationale, damay wax. Ci réew mi laa bokk. Lu jëmee réew mi kanam, xalaat suñuy doom, suñuy njaboot, ah rek ci loolu laay wax. Ah émission bi nag c'est pas politique. Man je suis une voyante guérisseuse, soxna yaay foofu ñu borom barke sax Jean, waaye maam gis ragal ba dégg daw, mais damay wax. Dama ne son excellence Abdoulaye Wade, ah l'ancien président Sénégal, sunu maam, xam nga la waxoon. Ne woon ah le pouvoir rend fou. C'est vrai.
Dëgg la.
Le pouvoir rend fou.
Nguur day dofloo nit.
Le pouvoir rend fou. Am na ay baadoolo yoo xamante ne si ngeen baal ma ci le mot baadoolo, damay jël exemple rek. Am na ñoo xamante ne si tey jii bu ñu yoroon benn 200 000 rek dañuy dof, dañuy dof, duñ ko sax mën a gérer, dañuy dof quoi, parce que voilà, xaalis dafa neex, nguur dafa neex, d'accord, mais le pouvoir rend fou. Mais le pouvoir lu mu rend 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 fou, ñu dem coloré, ndax boo fàttee la la fal, li la fol day yomb. Ousmane Sonko, dama koy jox benn message ci njàngaleem Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne: ah doom, jox naa leen seeni der, bàyyi leen ak sama der.
Dëgg la.
Kon Ousmane Sonko, message boobu laa def codé jox ko ko. Danaan ko Yàlla rek Yàlla.
Dégg na ko.
Te ko am ngëm-ngëm la, na toog toogaayam te xam ne maam Yàllaa ngi ñëw. Ndax bu Yàlla gi yegsee te toujours Yàllaa ngi ak moom, waaye nee naa am na loolu yàggatul dara. 2000 fan lañ jëm? 2000 lan?
2029.
2029 incha Allah, maam Yàlla wan ko jëf.
Loo gis moom ki 2029?
Du ma ci sori.
Ndax mbiram Ndax mbiram leer na ci 2029?
Dama ko codé, bàyyi ma codé ko. Dafa leer naññ. Dafa leer naññ.
Dina toog ci fauteuil bi.
Cër joxal borom, cër joxal borom ak kaka cër joxal borom, joxal kaka dama ne
Yaakaar bëgguma bëgguma vaar, bëgguma vaar. Damaa bëgg chaque fois suñu émission muy neex, li nga waxoon tey di ko waxaat suba. Ndax Sonko di nga toog ci fauteuil bi 2029?
Dama ne.
Waaw.
Lu loolu dinaa ci ñëw ci fan yu néew ci ay émission.
Ok.
Mais dama ne la.
Waaw.
Rafet nañ jot ci moom, di ko wax ne que ne yokk ngëm-ngëm, parce que ku gëm Yàlla la, waaye di ko wax ne ko incha Allah 2029, ah 29.
Waaw, 29.
Maam Yàlla dina ko woon jëf. Waaye pour wax leen la dana ca dëju ca 16 ba.
Waaw.
Dinaa la ci wax lu leer parce que am na dinaa fan yi dinaa sax Feeling Dakar, dinaa ñëwaat ci trois émissions incha Allah rabbi, dimanche bi di ñëw maa ngi di kat Ay fan yu néew rek soobee Yàlla.
Yàlla baax.
Waaye jox ne la, nee naa la liggéey dana nit dana liggéey ba weer wi dee du fayee ko effort formel bi wax naa la ko. Formel bi wax naa la ko. Ah te njaq fépp lay baxee, réew mi day yëngu.
Waaw.
Benn ñaareel bi ma dellu di la wax ne la nguur dafa neex, Abdoulaye Wade wax leur pouvoir rend fou. Mais di wax ne tamit xam nga Yàlla dafa def nguur dafa neex ba tax na xam nga parti pouvoir dafa nekk lu doy waar. Comme mystique.
Dëgg la.
Parce que da ngay am doole ci côté yëpp.
Waaw.
Ousmane nag fitna mën naa juddoo fu ne, tool yi bari.
Waaw.
Ñu bëgg koo galgal ci yu bari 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 bari, waaye Yàlla bu nee déet déet la. Bu nee waaw waaw la.
Diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo joxoñ.